Rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen dalal bu baax a baax a baax suñu daara en ligne bi 100% gratuite, macha Allah. Tey ñuy ñëw ci suñu cours 39, numéro 39, incha Allah. Ku defee vite fait rek, dañuy dem daal di def évaluation ci suratul Alaq, daal di jàll dem ci cours bi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Am nañu fi iqra, iqra bismi mu manqué fi, bismi rabbika alladi xalaqa door a ñëw. Waaw, iqra ku bismi moo manqué, rabbika alladi door a ñëw, xalaq. Waaw. Ban numéro moom mooy bismi? Bismi, ban numéro moom mooy bismi? Ban numéro moom mooy bismi? Bismi rabbika alladi xalaq. Gis naa ñu def numéro 8 bi, macha Allah. Ñu def numéro 8 bi, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Gis naa ñëpp def na numéro 8 bi. Alors numéro 8 bi moom moo baax, moom moo vert, donc moom mooy wàcc daal di complété fii, mu nekk iqra bismi rabbika alladi xalaq. Xalaqal insana min alaqin. Alaqin moo manqué fii. Ban numéro moom mooy alaqin? Waaw, ban numéro moom mooy alaqin? Waaw, continuer leen di tapoter nag. Waaw, ku bind ba noppi tapoter, continuer di tapoter. Waaw, ku bind ba noppi, réponse ba noppi, continuer di tapoter balaa ñuy dagg live bi comme la fois passé. Donc muy noonu. Waaw, ban numéro moom mooy? Gis naa ñu def numéro 2. Waaw, numéro 2 bi moom mooy alaqin. Ban numéro moom mooy alaqin? Min alaqin, alaqin. Waaw, gis naa daanaka ñëpp numéro 2 bi lañ def. Ok, numéro 2 bi moom moo baax, mooy vert, donc daal di wàcc complété fii, mooy min alaqin. Iqra wa rabbuka al akram. Wa rabbuka moo manqué fii. Wa rabbuka, ban numéro moom mooy wa rabbuka? Ban numéro moom mooy wa rabbuka? Numéro 6. Gis naa ñu def numéro 6 bi, macha Allah. Numéro 6, numéro 6. Waaw, xool ban moo vert. Waaw, numéro 6 bi moom moo vert, donc moo baax, mooy wàcc fii nekk wa rabbuka al akram. Alladi allama moo manqué fii. Allama bil qalami door a ñëw. Allama, alladi allama bil qalami door a ñëw. Ba numéro moom mooy allama? Allama. Numéro 9, macha Allah. Numéro 9 bi moom moo vert, donc mooy wàcc daal di complété fi mu ñëw alladi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam. Ya'lam moo manqué fi. Ma lam ya'lam, ya'lam, ya'lam. Ban numéro moom mooy ya'lam? Numéro 7. Ya'lam. Waaw, 7 bi moom moo baax, mooy vert, donc moom mooy ñëw wàcc complété fi, mooy maalam ya'lam. Kalla inna al insana la yatgha, la yatgha. Ban numéro moom mooy la yatgha? La yatgha, la yatgha, La yatgha. Numéro boobu mooy la yatgha, la yatgha. Bien sûr, gis naa ñu def 10 bi. 10 bi moom moo baax, mooy la yatgha, donc mooy vert. Ma wàcc daal di complété fii. Arraahu staghna. Donc lii gis naa ñu bëri dañ ci xaw a am problème bi ñu koy liir. Lii arra a hustaghna la ñuy wax, arra a hustaghna. Inna ila rabbika rujaa. Rabbi ila rabbika moo manqué fii. Ila rabbika ba numéro moom mooy ila rabbika. Ba numéro moom mooy ila rabbika. Ila rabbika, ila rabbika, ila rabbika, ila rabbika, ila rabbika. Numéro 5 bi gis naa ñu bëri bind ko. Donc numéro 5 bi moom moo vert et puis mooy wàcc daal di complété fii. Inna ila rabbika rujaa. Araayta alladi yanha abdan ida salla. Araayta in kaana ala alhuda. In kaana moo manqué fii. In kaana ala alhuda door a ñëw. In kaana ala alhuda door a ñëw. Man numéro moom mooy in kaana, in kaana. Naa ñu def numéro 4 bi. Alors numéro 4 bi moom moo baax, mooy wàcc daal di, mooy vert, mooy wàcc daal di complété fii. Mooy araayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa, aw amara bittaqwa, aw amara bittaqwa, aw amara bittaqwa. Ban numéro moom mooy amara? Aw amara bittaqwa. Numéro moom mooy aw amara. Gis nañu def numéro 1 bi. Numéro 1, macha allah. Numéro 1 bi moom moo baax, mooy vert. Fi mooy wàcc daal di complété fii, mooy aw amara bi taqwa. Léegi ñu daal di continuer. Araayta in kadhaba watawalla. Ban numéro moom mooy watawalla? Watawalla, watawalla. Ban numéro moom mooy watawalla? Watawalla, watawalla, watawalla. Ban numéro la? Macha allah, numéro 9 bi la, moom mooy vert. Kon mooy wàcc daal di complété fii. Watawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Alam ya'lam moo manqué fii. Ya'lam. Ban numéro moom mooy ya'lam? Ya'lam, macha allah. Soxna Aja Nduur yaa ci jëkk a tontu, macha allah. Alam ya'lam, ya'lam, ya'lam. Ban numéro moom mooy ya'lam? Ya'lam, macha allah. Numéro 1 bi la, mooy ya'lam, mooy vert. Donc mooy wàcc daal di ñëw complété fii. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi, yantahi. Ban numéro moom mooy yantahi? La nasfa an door a ñëw. La nasfa am. Fii nag gis naa ñu bëri la nasfa a lañ wax. Non, mais wax naa ne mim bii dañ koy liir. La nasfa am lañ wax, am. La nasfa am, doo wax la nasfa a, mais la nasfa am bin naasiyati. La in lam yantahi moo manqué fi. Yantahi, yantahi moo manqué fi. Yantahi, yantahi. Man numéro moom mooy yantahi. Macha allah, numéro 4 bi la ñuy def. Donc mooy vert et puis mooy wàcc daal di mottali fii, muy la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiyati. Nasiyatin, Ban numéro moom mooy naasiyatin kaadibatin door a ñëw? Am na ñoo xam ne bi ñuy bind dañoo bind bi naasiyati rek def kaadibatin. Non, am bi naasiyati, naasiyatin, kaadibatin door a ñëw. Ban numéro moom mooy naasiyatin? Ban numéro moom mooy naasiyatin? Macha Allah, soxna Aminata Diop, macha Allah, sëriñ bi, macha Allah, soxna Fatou Konaté, macha Allah. Waaw, ko defee kon naasiyatin numéro 10 bi moom mooy naasiyatin, moom mooy vert et puis mooy wàcc daal di complété fii. Xaatiatin fal yad'u naadiyahu, fal yad'u naadiyahu, fal yad'u moom moo manqué. Ban numéro moom mooy fal yad'u? Ban numéro moom mooy fal yad'u? Fal yad'u, fal yad'u, fal yad'u. Ban numéro moom mooy fal yad'u? Macha Allah, soxna Aïcha Rasoul, macha Allah, sëñ Abdoulahi Ibra, macha Allah, soxna Kayna. Numéro 2 bi ngeen wax, ñu xool ba xam ban mooy vert. Waaw, 2 bi moom moo vert, mooy fal yad'u. Kon mooy wàcc daal di complété fii, ñu am fal yad'u naadiyahu, fal yad'u naadiyahu. Sanad'u zabaniyata, sanad'u zabaniyata, sanad'u zabaniyata, azzabaniyata moo manqué fi. Fii nag, attends, balaa ngeen dem ci zabaniyata, fii moom am na fi erreur boo xam ne metti na ma lool, parce que damaa gis ne erreur boobu chaque fois dama koy corriger mais day ñëwaat. Ñu bëri fii fal yad'u naadiyatu lan ma wax, naadiyatu tu taa fu ngeen ko fekk ci làkkum arab, taa taa fu ngeen ko fekk am na ñaari tomb ci kaw. Taa fu ngeen ko fekk day am ñaari tomb. Donc bépp lettre boo gis ne wax na la day niroog taa, bu amul ñaari tomb yi rek du taa. Waaw, taa foo ko fekk day am ñaari tomb, soit mu nekk ñaar, mu mel nii am ñaari tomb yi ci kaw, soit mu nekk rond am ñaari tomb yi ci kaw, soit mu nekk ci fin bi def nii am ñaari tomb yi ci kaw. Bu amul tomb rek du taa. Donc waxoon naa leen lii bu amul tomb haala. Xool leen fii, boo ne la nasfa am, boo ne la nasfa am, la nasfa am bin naasiyati, fii ti ngay wax parce que ñaari tomb yi la. Gis nga niñ ko bindee nii, noonu lañ bindee bii, pourtant naadiyahu même lettre bi la, waaye fii naasiyati la ñuy wax, kenn du wax naasiyahi parce que daa am ñaari tomb, parce que ñaari tomb yi foo ko fekk taa la ci addu, foo ko fekk. Xoolal watawallaa, gis nga watawallaa, gis nga taa bi ñaari tomb yi ci kaw, même ñaari tomb yi moo ñëw fii. Donc moo ñuy wax ne ñu taa la. Naasiyatin bi naasiyati lii taa la. Fii nag falee doo kenn warut a wax naadiya naadiyatu parce que ñaari tomb yi nekk fii ni wut fii. Erreur bi daf may metti lool su ma ko gisee. Falee doo naadiyahu sa nad'u zabaniyata. Léegi azabaniyata ban numéro moom mooy azabaniyata? Azabaniyata gis nañu tontu 5 bi, macha Allah. Donc moom mooy vert, mooy puis mooy wàcc daal di complété fii, muy sanadu zabaniyata. Kalla la tuti'hu, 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 tuti'hu. Ban numéro moom mooy tuti'hu? Ban numéro moom mooy tuti'hu? Tuti'hu, tuti'hu numéro 7 bi la, moom mooy vert, moo wàcc daal di complété fii. Wasjud waqtarib. Ban numéro moom mooy waqtarib? Waqtarib, ban numéro moom mooy waqtarib? Wasjud waqtarib, waqtarib, ban numéro moom mooy waqtarib? Incha Allah, gis naa numéro 3 bi moom mooy vert, fii mooy wàcc daal di complété fii. Lenn dinaa leen ko xamal nag mooy bu ngeen toujours man cours buñ ko defee ba noppi, su ma ko jàngee ba noppi dama koy dugal ci YouTube bi, ma defal leen ci benn extrait bu gàtt boo xam ne nii dama koy dugal ci chaîne WhatsApp bi, dama koy dugal aussi toujours ci sama compte TikTok bi, nga xam ne ku ko fekk foofu noonu mën nga koo jàng facilement. Donc bu ngeen duggee foofu noonu, bu leen di yàkkamti, maanaam boo duggee, maanaam extrait boobu may def nga xam ne daanaka du mat 3 minutes, jëlal sa temps nga déglu ko, fexeel jour bu nekk nga daal di koy déglu 2, 3 fois, 4 fois, 5 fois, 10 fois. Boo ko dégloo 10 fois may wax nga ciy topp, boo ko liiree yónnee ma ko, du am benn erreur. Donc day leen ko déglu, da ngeen il faut ngeen koy déglu, di ko déglu ay yoon. Bu ko déglu benn yoon rek bëgg a tari yónnee, day def day am erreur. Donc il faut ngay jël sa temps di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu. Jël leen seen temps parce que liir bi dafa am na ci solo aussi tamit nga fexe jàng ko ba mën koo lire ba nga xam ne du am erreur, parce que yéen li ngeen di lire lépp dama koy dajale, lépp dama koy dajale, ma ngi ma denc fii. Gis nga lii nii yu ci bon commencé naa ko depuis bu yàgg ba léegi. Gis nga cours bi nu mujjee def keroog, cours 38 bi nii, cours 38 bi, gis nga cours 38 bi, cours 38 bi mu ngi nii, fii la commencé depuis keroog mardi ba léegi. Ñi envoyé woon ci jour mardi bi la, su ma juumul mardi wala lundi, boo ko dajalee 13 minutes la woon. Mais kii bi jour mardi bi ñi envoyé ñëpp bi ma ko dajalee 52 minutes la, ma toppal leen yónnee leen ko. Ñi envoyé mercredi 47 minutes, jeudi une heure de temps 16 minutes, vendredi 59 minutes, démb ci samedi bi 122 minutes. Ñi nga xam ne dañuy lire yónnee ma ko, ma koy garder. Donc lii da ngeen koy jël seen temps di ko déglu bu baax a baax ba nga xam ne ni bu ngeen koy lire maanaam dina am dina jaar yoon bu baax a baax a baax. Da ngeen koy, il faut ngeen koy déglu nag, di ko déglu, di ko topp. Am na ci ñoo xam ne ñu muus, ñoo xam ne ni ñuy def sax léeg-léeg dañuy dem ci recherche ci YouTube bi, recherche, ñu daal di teg son bi di ko déglu, di ko déglu muy tari, ñu koy déglu muy tari ba nga xam ne ni buñ koy lire day jaar yoon. Donc bu leen koy yàkkamte, mi ngi noonu. Bu ko defee tey dañuy ñëw daal di jàng saar bu bees. Yéen continuer leen di tapoter rek ba nga xam ne ni kenn du sécuriser leen live bi daal. Su saar bi ñuy jàng tey mooy suuratu tiini, suuratu tiini, suuratu tiini, suuratu tiini. Bismillahir rahmanir rahimi. Wattiini, wattiini, wattiini. Wazaytuuni, wazaytuuni. Gis nga shadda bi moo tax waz ngay wax fii, shadda bi moo tax wat ngay wax, wat tiini, ñaari taala, wat tiini, wat tiini. Fii ñaari zaala, wazaytuuni, parce que shadda bi day wane ne ñaari zaala, ñaari zaala, wazaytuuni. Wa tuuri, wa tuuri sii nii na, jàngoon naan bu ñuy xëcc sii nii na, wa tuuri sii nii na. Wa haadhal baladil amini, wa haadhal baladil amini, wa haadhal baladil amini. Waaw, góorgóorlu leen bu baax. Fi ne ni cours bi bu jeexee, programme bii daara en ligne, ñaari cours ci dese, mooy suratu sharh ak suratu duha. Foofu la programme bi di jeexee. Defee bu jeexee nag ñu xool naka la ñuy def. Wa haadhal baladil amini, wa haadhal baladil amini. Laqad xalaqnal insaana, laqad xalaqnal insaana fii axsani taqwimin, fii axsani taqwimin. Donc bu ñu paree ci cours yi nag, comme li ma leen waxoon, daañu def benn test, ku mën a lire ñu defal la incha Allah certificat. Loolu nag day laaj nag preuve de participation, kuy maanaam luy wane ne yow mii doon nga participer ci cours yi, parce que bëgguma kenn jógee fële rek mën nañu lire alquran ñëw ne ma doon naa lire, ma defar ko test bi, mu daal di lire yónnee ma, ma defal ko luy wane ne kii jaar jàng na ci cours yi te jàngul. Bu ko defee kon dès maintenant képp koo xam ne ni am na ci loo kiiwul, dama la jéem a bind cours yi topp ko, yi nga xam ne bu la laajee preuve buy wane ne yow mii doon nga suivre cours yi, nga wane luy wane ne suivre nga cours yi, ñu defal la test bi incha Allah. Donc mu ngi noonu. Waaw, laqad xalaqnal, laqad xalaqnal insaana, laqad xalaqnal insaana fii axsani taqwimin, taqwimin. Laqad xalaqnal insaana fii axsani taqwimin. Thumma ra dadd, dadd, gis nga ko, ra dadd. Waaw, fii nag am naa fi question boo xam ne moom ku ko tontu moom, waaw, ku ko tontu moom, pourquoi fii nii amul sadda? Maanaam ñaari daal yi, pourquoi remplacer wun benn bi ak sadda? Ra dadd, ra dadd, pourquoi ñaari daal yi remplacer wun benn bi ak sadda? Waaw, loolu moom ku ko tontu moom Non, vraiment moo xam ne yow, macha Allah, yow moom. Summa ra dadd naahu dadd, lu tax ñaari daal yi remplacé woon benn bi ak shadda? Maa ngi xool réponse yi. Gisaguma tontu bu ma doy de, li may gis nii bëri na demee. Loolu du ñàkk taqaloo bi moom taxul, maanaam même buñ taqaloowul mën nañu ko remplacer ak shadda, loolu du ci dara. Waaw, lu tax ñaari araf yi, ñaari daal yi remplacer wuñ benn bi ak shadda? Maanaam ban situation la mënoon, lan moo waroon a tax ñu mën a remplacer benn bi shadda? Lan moo waroon a tax? Gis naa ko tontu fii lu am solo de, anum ordre de masse bi, macha Allah, gis naa ko ordre de masse bi, kooku li mu wax noonu, macha Allah, ordre de masse bi la, ordre de masse bi la de, parce que radad bi li tax remplacer woon ko mooy masse bu njëkk, masse bu wër bi moo mujj, bu jiitu woon rek dañ koy remplacer ak shadda. Bu fekkoon ne daal bu njëkk bi lan masse bin masse bu tàll ci kaw bi, bu fekkoon ne moom lan masse bu wër bi rek, shadda lañ koy remplacer. Parce que foo fekk ñaari araf yu ñu maas, maanaam exemple bi nii laa leen koy bindalee tey. Boo fekkoon ñu bind lii, ma bind a ar ra, gis nga ñaari raa la, ar ra, raa bu njëkk bi ñu maas ko maas bu wër, bu maas bu njëkk bu ñu commencé maas bu wër rek dañ koy bloqué, ñu daal di koy remplacer ak shadda fii, ar ra. Donc fii radad, bu fekkoon ne dañoo def ra add da, bu demee woon nii, bu fekkoon ne maas bu wër bi moo jiitu, maanaam moo jiitu rek dañ koy remplacer ak shadda. Moo tax fii li tax remplacer wuñ ko parce que maas bu wër bi daa mujj moo tax. Te bu ngeen fàttalikoo bañ koy jàng, defoon naa ci benn, joxoon naa leen ci benn piège, mooy kabbara. Xam nga joxoon naa leen kabbara, bi ma joxee kabbara ba noppi def wahaylala, wahaylala, yéen a ngi koy fàttaliku. Kabbara nii la demee woon, dama ko defoon kabbara muy ñaari baa, muy dama defoon kabba wahaylala, ma def fii wa hay non wahaylala, defoon wa hay lala, wa hay lala, yéen a ngi koy fàttaliku wala? Léegi kabbara fii dañuy remplacer parce que baa bi am shadd, baa bi am maas bu wër bi moom moo jiitu. Donc dañu koy comme dañ ko moom moo jiitu, dañ koy remplacer fii ak shadda. Waxay lala nag fii ñaari laam yi duñ ci remplacer benn parce que bi jiitu amul maas bu wër. Est-ce que yéen a ngi fàttaliku lii? Moo tax yii yëpp mu ngi ci phase 2 bi. Moo tax nee naa leen phase 2 bi ku ko maîtriser, boo defee test bi da ngay jàll. Loolu moom maa leen ko assuré. Te incha Allah bu ñu paree ci cours yi daañu def révision ci phase 2 bi. Waaw, macha Allah, en tout cas kontaan nañ lool. Donc phase 2 bi delluwaat leen ci, ku bëgg ci certificat yi dellul ci phase 2 bi nga réviser ko. Te bëriwul, 8 cours la di, kum neex balaa semaine bii di ñëw nga jeexal ko. 8 cours dong la, 8 cours kese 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 kese. Donc ma ngi noonu. Waaw, bu ko defee kon summa radadnaahu, loolu la ñuy wax summa radadnaahu, summa radadnaahu asfala, asfala saafi liina, saafi liina, asfala saafiliina, illal alladina, illa alladina amanu, illal ladina amanu wa amilu salihaati, wa amilu salihaati falahum, falahum, falahum ajrun, ajrun ghayru mamnunin. La même chose ci mamnunin fii, gis ngeen mamnunin, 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 waaw, mamnunin. Fama yukadhibuka ba'du, ba'du Biddiini, biddiini, biddiini. Alaysa allahu, alaysa allahu bi ahkamil xaakimiina, bi ahkamil xaakimiina. Donc ñii léeg-léeg am na ñoo xam ne dama am waa oustaz, man oustaz macha allah affaire yi daal man su ma tiimee affaire yi mën naa kiyal ndànk-ndànk, mais su ma bëggee lire rek day jafe. Phase 2 bi rek, dellu leen ci phase 2 bi. Am na ñoo xam ne ni agsi wuñ fii sax, am na ñoo xam ne dama envoyé message ne ma oustaz instant bi mën naa liiral sama bopp alxuraan te maa ngi ci àgg maanaam 20 cours laa yem, 20e cours bi laa yem, te fi mu ne nii lu ma gis mën naa ko liiral sama bopp. Phase 2 bi règle yooyu, parce que règle yi nga xam ne moo tax nga mën a lire ginnaaw boo xàmmee araf yi ba noppi, règle yi nga xam ne ni boo ko jàppee rek mën a liiral sa bopp yëpp a ngi ci phase 2 bi. Donc phase 2 bi, phase 2 bi, phase 2 bi dellu leen ci. Waaw, ku ko maîtriser mën a liiral sa bopp alxuraan. Waaw, daañu ci def révision incha allah. Phase 2 bi dellu leen ci yéen ñëpp ngeen xoolaat ko, jël seen temps déglu ko, xool bu baax a baax a baax a baax, maîtriser ko. Bu ngeen ko maîtriser, ku ci def test bi da ngay jàll, loolu moom maa leen ko wax. Waaw, boo xàmmee xaraf yi ba noppi, phase 2 bi c'est fini. Donc muy noonu. Donc léegi nañ liir yéen ñëpp ngeen ànd ak man, su may wax ngeen ànd ak man. Bismillah. Suuratu tiini. Bismillahir rahmanir rahimi. Ngeen baal ma ñiy laaj phase 2 bi, bu ngeen demee ci sama chaîne YouTube bi, ah non, chaîne YouTube bi mu ngi nii. Bu ngeen demee ci chaîne YouTube bi Alkalam Academy mu ngi nii. Oups, waaw, Alkalam Academy mu ngi nii. Bu ngeen ñëwee ci chaîne YouTube bi fii Alkalam Academy, bu ngeen ci duggee ci YouTube bi gis ngeen ko mu ngi nii, am na 19 000 abonnés léegi. Bu ngeen ci duggee gis ngeen cours yi ñu jot a jàng yëpp ngi nii. Am na fii fu ñu def playlist. Am na ñoo xam ne seen téléphone du def playlist, mais liste de lecture lay def. Boo ñëwee fii ci playlist bi nii, boo ci bësee da ngay gis lépp mu ngi nii, li ñu jot a jàng lépp gis nga. Daara en ligne phase 1 mu ngi nii, gis nga ko, 5 cours la. Phase 1 mu ngi nii, 5 cours la. Daara en ligne phase 2 mu ngi nii, 10 cours la, mais 2 cours yëpp ay cours yoo xam ne dama ci doon expliquer, dama doon am yu may leeralaat, maanaam 8 cours la, 2 yi dañ leen a leeralaat, doon ko doon expliquer waat, leeralaat ko, dugal ko. Mu ngi nii, phase 2 mu ngi nii. Phase 3 bi après nga ñëw ci ngay commencé jàng Fatiha, commencé jàng, dégg nga, bu ngay jàngee lettres yi, règles yi ba noppi. Phase 3 waaw, mu ngi noonu. Après phase 4 ci lañ nekk, mu ngi nii. Waaw, fii mooy lecture des élèves. Waaw, saison 1 bi nga xam ne nii mooy yéen i lire di ma ko yónnee, ma koy dajalee di ko dugal fii nii nii nii. Waaw, ku bëgg a xàmmee araf yi bu gaaw nag, bii lii moom depuis yàgg na, depuis Sénégal lañ ko defoon, 9 cours la yoo xam ne ni araf yi lañ ci doon jàngale et tout. Ma ngi noonu. Waaw, bu ko defee ma ngi ne yii nag yeneen yi moom pour ñuy def bac la ak yooyu, pour sama góor gi la, Alxaaji Ibrahima Sakho rahmatullahi alayhi. Bu ko defee kon dellu leen ci phase 2 bi, dellu leen ci phase 2 bi ngeen dem xool ko. Ok, suuratu tiini, ac nañ liir ànd ak man. Bu ko defee kon yéen ñëpp wax leen suuratu tiini. Bismillahir rahmanir rahimi. Wattiini wazaytuuni wa tuuri siiniina wa haadhal baladil amiini. Laqad xalaqnal insaana fi axsani taqwiimin thumma radadnaahu asfala saafiliina illa alladina aamanu wa amilu saalihaati falahum ajrun ghayru mamnuunin fama yukaddibuka ba'du biddiini alaysa allahu bi ahkamil xaakimiina. Bu ko defee loolu moo nekkoon suratu tiin. Bu ko defee dañuy dem daal di koy firi rek vite fait, daal di jàll incha allah. Suratu tiin, tiin nag garab la, ñi li ci ñenn ci boroom xam-xam yi wax am na garab en tout cas boo xam ne ni xam nañu ko bu tudd tiin, ñu koy wax figg. Figg nag wolof mooy wax, yaakaar naa ne su ma jumut figg la, xaw ma wolof a koy wax, xaw ma français. Man nag wax dëgg Yàlla garabu tiin xaw ma ko. Waaw, en tout cas garab la boo xam ne nii xam nañu ko, bu am ci àdduna bi la. Wa tiin, da nga suratu tiin. Bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, maa ngi tàmbali ci tur Yàlla arrahmaani, mooy borom yërmande ju yaatu ji fii ci àdduna nga xam ne ñëpp ci xaj, ki ko gëm ak ki koy moy ñoo ci yem. Arrahmaani moo tax fii ci àdduna ngay yeewu fajar di dem di julli ji, bu tisbaaree jot nga dem julli ji, tàkkusaan noonu, timis, gee noonu. Bu koor jotee lu mu tàng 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 nga daal di woor, mu metti lool, nga sonn lool, waaye xëy di lijjanti loo lekk mu tëla. Am koo xam ne ni fële boo yeewoo di julli fa nga koy bàyyi, julli tisbaar fa nga koy bàyyi mu nekk ci garam place bi di waxtaan. Koor da ngay woor mu nekk di dox ay soxlaam, di lekk heure bu ko neexee, waaye teewul lu mu bëgg ci àdduna Yàlla nga ko koy defal. Loolu nag ci arrahman lay dugg. Arrahman moo yaatoon doon, mooy yërmande Yàlla ji nag fii ci àdduna ñëpp a ko xaj, ci ñëpp ci yem. Waaw, arrahman moo waral yow jullit bi léeg-léeg nga daal di feebar. Waaw, nga daal di feebar, yéefar bi fee dara jotu ko, mu nekk ci jàmmam, dara jotu ko. Waaw, ci arrahman gi rek la ko Yàlla dugal, moo tax mu may ko jàmm jooju, parce que àdduna moo konte wul dara ci Yàlla. Waaw, yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na àdduna bu fekkoon ne am na lenn lu muy peser ci Yàlla, lenn lu muy peser, lenn lu muy compter ci Yàlla, maanaam du fi nandal yéefar sax benn kaasu ndox mu naan. Daa tekkiwul dara ci àdduna, moo tax da leen di jox ba ndoyal, parce que ñoom it fii leen am. Waaw, mu ngi noonu. Kon arrahmaani mooy borom yërmande ji yaata ji fii ci àdduna nga xam ne ñëpp ci xaj, ki ko gëm ak ki ko gëmul, ki ko jaam ak ki koy mooy. Arrahimi nag mooy borom yërmande ju sax jëfale ci àllaaxira nag nga xam ne ñi ko daan jaamu fii ci àdduna nekk ci li mu bëgg rek la ko dig nag. Yàlla ne wattiini, maa ngi giñ ci figg, garab la. Wa zeytuuni, maa ngi giñ ci olivier, garab la, mooy garabu olive. Ñaari garab yooyu nag nee ñu garab la yoo xam ne ju gu bëri la ci place bu ñuy wax Shaam. Shaam mooy dëkk bi nga xam ne nii wala gox bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Isa juddoo woon, gën a si àdduna. Yàlla di gën ci garab yooyu noonu pour wax na kat fii am na ku màgg koo xam ne ni ab yonent laa ko def, fii la juddoo woon. Wa tiini, maa ngi giñ ci garabu figg, wa zeytuune, garabu olive yi nga xam ne day sax ci place boobu nga xam ne mooy Shaam, nga xam ne yonent Yàlla Isa fa la gane woon àdduna. Maa ngay giñ ci ñaari garab yooyu. Wa tuuri siiniina, maa ngi giñ ci montagne Siina. Montagne la boo xam ne nii tuuru siiniin lañ koy wax, wala tuuru Siina ba léegi dañ koy wax, wala Sayna, tuuri siiniin. Montagne la, turu montagne la, mooy montagne bi nga xam ne ni ci la Yàlla doon waxeek yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Muusa, astaghfirullah. Fii ci àdduna nit nee na fi Yàlla alu, ne ko Yàlla ne ko alu, mu ne ko alu, mu yonent Yàlla Muusa. Déggal loolu, wallahi keroo ndeysaan noppam yooyu dégg na lu kenn mës a dégg. Alu Muusa, alu Yàlla, kenn mës a dégg loolu. Waaw, kenn mës a xalaat loolu. Nga seen kët ànd ak sa njaboot ndeysaan, dem ba guddi mu sedd, nga seen aw safara ne xaaral ma dem fa kat wut ci lu ñu jaarloo fa ñu jaaroo ndax sedd bi. Waaye bu ñu fa gisee ku ñu mën a tegtal yoon wi, mu daal di ñuy tegtal yoon wi. Nga dem ba ca àgg, nga dégg ci garab gi luy wax, lay wax ci garab ga ne la inni ana Allah, man la Yàlla. Ah, loolu lu rëy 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 la. Waaw, Moussa dégg Yàlla ne ko man la Yàlla Moussa. Waaw, tuuru loolu ma nga amoon ca tuuru Sinin. Allahu akbar. Wa tuuru Sinin, wa tuuri Sinin. Yàlla nee na maa ngi giñ ci montagne boobu. Wa haadha al baladi al amin, maa ngi giñ ci dëkk bu am sécurité bii muy Makkatul Mukarram, nga xam ne ku fa dugg rek mu sécurisé la, dëkk bi sécurisé la. Xoolal ñett yi yëpp giñ la. Yàlla nee na maa ngi giñ ci garabu figg, maa ngi giñ ci garabu olive, maa ngi giñ ci montagne Sinin, tuuru Sinin, maa ngi giñ ci Makkatul Mukarram bu am sécurité bii. Gis nga ci yii mu giñ ba noppi, xam nga lu mu ci teg? Nee na laqad xalaqna al insaana. Xam nga Makkatul Mukarram ci la Yàlla giñ, parce que fa la yónnee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, fa la juddoo, fa lañ ko yónnee. Donc giñ na ci place yi nga xam ne ni fa la yonent Yàlla Isa juddoo woon, ak fi nga xam ne fa la doon wax ak yonent Yàlla Moussa, ak fi nga xam ne ni fa la yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ganesee àdduna, ñu yónnee ko fa. Bi mu ci giñee ba noppi, Yàlla nee na laqad xalaqna al insaana, laqad xalaqna al insaana, wallahi bind nañu doomu aadama fii ahsani taqwimin, ca gën gaa jekki mbindin. Waaw, sa bopp féetee kaw, bu sa bopp féete woon suuf nooy mel? Waaw, sa loxo yi boo leen yooree mu dem, ngay daal di dox dox bu jub kocc. Yàlla nee na ni ma bindee doomu aadama, bindi bi ci gën a rafet, maanaam yi ci gën a rafet laa jox doomu aadama. Waaye nag neexuñu, ku ci ñuul da ngay jéem a xeesal. Waaw, ku ci ñuul da ngay jéem a xeesal. Waaw, ku ci sa yaram ndaw nga ne da ngay dem defi BBL, da ngaa bëgg a yokk sa yaram. Léeg-léeg ñii di yokk seeni tuñ, léeg-léeg ku ci nekk. Te pourtant Yàlla nee na daf ko waat de, laqad xalaqna al insaana, laam bii day waat na Yàlla nee na waat naa ne doomu aadama day dama koo bind fi ahsani taqwimin, ci gën gaa rafeti mbindin. Waaw, taxawaay bu jubee noonu. Yàlla wax na ko ci alquran di sabbih isma rabbika al a'la alladi xalaqa fa sawwa. Yàlla nee na man maa bind, yeemale ko, tollale ko ba mu tolloo. Waxaat na ko feneen, yaa ayyuha al insaanu maa garraka bi rabbika al karim alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalaka fii ayi suratin ma shaa rakkabak. Maanaam bind bu rafet laa la bind, waaye ñu ci bëri bind bi neexu leen. Waaw, léegi nag nga nekk xale bu ndaw di màgg ci sa kanam waajur, di dox, di tëdd, dem ba yàgg nga commencé di mën a raam, dem ba yàgg nga commencé mën a jóg taxaw, dem ba yàgg nga commencé mën a dox, di màgg ndànk-ndànk. Te pourtant gisuñu lu lay màggal, xamuñu lan moo lay màggal. Da ngay dem ba yàgg rek boo solee sa dàllu papa mu jot la. Waaw, dem ba yàgg boo solee sa dàllu papa mu jot la, nga dem nekk jeune, jógee fa dem ba nekk xëy na am doom, nekk papa wala nga nekk mama, yaay, jógee fa nag dem ba nekk commencé nekk mag, dem ba commencé âgé ba la nga ba noon lu bëri mënatoo ko. Yàlla nee na summa radadnaahu, ginnaaw ma ñu delloowaat ko asfala saafiliina, mu gën gaa suufe ca way suufe ña. Léeg-léeg nga gis ci koo xam ne ni bu guddee fan day, Yàlla nee na wa nu'ammiruhu nankusuhu fil xalq. Képp koo xam ne daa gudd fan da ngay dem nag ba daanaka dootoo mën a dox dara, da ngay gis buy dox daal di sëgg dox ba dootul jubagee ca aju. Summa radadnaahu asfala saafiliin, ñu dem maanaam delloo ko ba mu gën a suufe way suufe. Léeg-léeg ngay gis muy dox di sëgg. Léegi nag loolu noonu nattu la ci ki gëmut Yàlla, dem màggat ni mu mettee, dem ba màggat Yàlla teg la ay màggat rek dafa metti, feebar la. Léeg-léeg Yàlla teg la ay feebar, Yàlla léeg-léeg si yaram wi du neex. Loolu noonu Yàlla daf koy def parce que daf la ci bëgg a fay aw yiw. Waaw, daf la ci bëgg a fay aw yiw yow mag mi. Parce que nit bu fekkee ne dafa toll ci diggu dooleem di def ay jaamu Yàlla ni mu ko waree, bu demee ba toll ci yenn âge yi mënatu ko rek, maanaam Yàlla da koy continuer di ko fay comme jeune bi nga xam ne nii dafa toll ci diggu dooleem di jaamu Yàlla ni mu ko waree, noonu la Yàllay fayee màggat mi, parce que ba mu cay toll daana ko def, léegi mënatu ko. Moo tax mu ne illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wa amilu saalihaati, ñuy jëf-jëf yu baax yi. Waaw, am na fii sax ñoo xam ne summa radadnaahu asfala saafiliin, Yàlla ne dama bind doomu aadama bind bu rafet, jox la li nga soxla yépp, moyen yépp, nga mën a dox, mën a wax, mën a dox say soxla yépp nga mën koo def. Ma sant la ne la jaamu ma, del julli, defal li ma la defloo, nga nekk fi sàggan bàyyi ko fi, nekk ci ay caaxaan, topp sa bakkan, nekk ci li la neex ba dee fekk la ca. Bu ñëwee sawara nag, fa gën a xóot te sawara fa gën a suufe, foofu la lay sànni.
Illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna fii nag ñu gëm Yàlla, wa amilu saalihaati, di jëf-jëf yu baax yi, ñoom moom falahum ajrun, falahum ajrun, am nañu fay googu goo xam ne ni xayru mamnunin, du dagg mukk, du arrêté mukk. Yàlla mi la jox sa cër yi, jox la lépp fii ci àdduna, moyen yépp. Am na koo xam ne ni Yàlla xañ na ko ay tànk, mënta dox. Am na koo xam ne ni Yàlla xañ na ko loxo. Am na koo xam ne ni gémmiñ gi la Yàlla tëj, mënta wax. Am na koo xam ne ni nopp yi mënta dégg. Am na koo xamee ne nii maanaam bëtam gisul. Yàlla defal la yooyu yépp ba noppi ne la jaamu ma. Yooyu noonu nga koy jël, mu nekk moyen yu la Yàlla jox, nga koy jël di ko utiliser pour mooy ci sa borom subhanahu wa taala. Yàlla ne nag boo ñëwee nag fa gën a xóot ca sawara, fa gën a suuf, fa laa lay dóor, fa laa lay dugal nag. Waaw, parce que nag dama laa joxoon moyen yépp yiñ may jaamoo, ne la jaamu ma, nga lànk. Summa radadnaahu asfala saafilin. Waaw, illa alladina amanu wa amilu salihaati, ba mu des ñi nga xam ne ni dañoo gëm seen borom subhanahu wa taala. Donc Yàlla mi lay jàngal nag léegi, ku ci nekk ci ñun gis na doomu aadama nu muy juddoo, juddu nekk xale bu ndaw, di màgg, di màgg, di màgg, di màgg, di màgg, dem ba nekk mag, Yàlla dogal mu daal di génn àdduna. Yàlla ne doomu aadama: fa maa yukadibuka, lan moo la weddiloo, baadu, ginnaaw li nga gis lépp, gis nit fu muy tàmbalee ba nu muy génne àdduna, lan moo tax nga wedd fi baadu, ci ginnaaw loolu nga wedd bi diini, ci bisu fayante ba mu yowmal qiyam? Ki nga xam ne ni moo sos nit, jaarale ko fi mu ko jaarale ba mu nekk mag, daal di génn àdduna, bu la waxee ne la buñ la dugalee ci say bàmmeel, sa yax bu tasaaroo ak sa yaram lu fu mu mën a dem, dinaa ko dajalewaat indi la, àtte la, loo jëfoon ma fay la ko, nga war koo gëm nag. Lu tax nga war koo weddi? Pourtant war naa la ay preuve ci sa bopp yoo xam ne ni war naa tax nga gëm ko. Yow jàngal ci sa bopp, xool ni nga juddoo, ni nga màggee, fi nga toll, fi kan moo la koy defal? Yàlla la koy def, Yàlla la ko defal. Pourtant kenn seetluwu la ko, kenn mësta gis ñu ne nit kële ma ngay màgg, yokku na 1 centimètre wala 2 centimètres, kenn du ko seetlu, doo ci xam dara. Da ngay xëy rek yow di yëg ne yaa ngi màgg, wala nit ñi yëg ne yaa ngi màgg, te doo ci xam dara. Xam ko defee nag, toujours nga war a gën a góorgóorlu, gën a dellu ci sa borom subhanahu wa taala, surtout yow mi nga xam ne ni yow yaay way jur, surtout yow mi nga xam ne yaay doom, yow yaay yaay, yow yaay papa, yow yaay lépp. Sama góor gi Alxaaji Ibrahima Sakho doon na wax ne kat, nee na nit kat bu fekkee ne ñi nga waroon, ñi nga wuutu woon, ñi nga fi wuutu woon, ñi nga fi remplacé woon, ñëpp dem nañu, mooy say way jur yi la fi juróon andi la fi. Waaw, nga xam ne ñëpp léegi Yàlla jëlee na leen fi, yow nga des fi, indi fi ay doom yoo xam ne ñoo la fiy wuutu, te ñooñu sa doom yooyu ku sa sol soo dàll mu jot la, nga xam ne ñoom ñëpp, yow ñëlee moom ñëpp dem nañ, ñi nga fi wuutu woon, te ñi la fi war a wuutu ñoom ils sont présents. Ah, nee na nag lève-toi. Ndeysaan, sama góor gi rahmatullahi alayhi, Alxaaji Ibrahima Sakho, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ah, ndeysaan. Waaw, donc fa maa yukadibuka, lu tax ngay weddi, baadu, ginnaaw lii nga gis, bi diini, ci bisu fayante ba? Alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, xanaa du Yàlla moo dàq atte ci attekat yi? Waaw, bisu fayante ba, xanaa mbaadu da ngaa wóoluwut Yàlla, da ngaa yaakaar ne Yàlla boo ñëwee da lay tooñ, jox la àqu jàmbur, wala mu jël sa àq jox ko keneen? Déedéet, mukk. Alaysa allahu, Yàlla nee na xanaa du Yàlla moo nekk bi ahkamil xaakimina, nekk attekat bi gën a maandu ci attekat yi, ki dàq atte ci attekat yi, moom suñu borom subhanahu wa taala. Donc loolu mooy suratu Tiin. Yàlla ci suñu jëmm yi la ñuy jàngalee suñu bopp, ne ñu jox naa leen bindin boo xam ne nii bindewuma ko kenn. Am na bàyyi ma yoo xam ne nii seeni gémmiñ la ñuy lekkee. Waaw, xoolal bàyyi ma yi, xoolal fas, xoolal mbaam, maanaam ci seeni wanag la ñuy lekkee, fa ñuy demee duus la ñuy sëgg di après for di lekk. Doomu aadama, yow Yàlla dimbale la ngay tibbee ci sa loxo wala ci sa kudd di sex di lekk, di raxasu, di toppatoo sa wéru yaram, may la ngay dox, maanaam say tànk tege ci kaw suuf, nga dal di jóg taxaw di dem sa yoon. Waaw, ñee nag seeni tànk ak seeni loxo la ñuy ànd dox, ku ci bank say ñaari loxo dootoo mën a dox dox bu normal. Waaw, lii ma leen defal lépp mu nekk ay outils ak moyens yoo xam ne ni da ngeen cee war a jaamoo seen borom subhanahu wa taala, góorgóorlu ci. Waaye da ngay taxaw ne ni la Yàlla bindee neexu la. Waaw, commencé di soppi saw yaram, di ko changer, di teg yoo xam ne ni kenn xamut lan la. Waaw, karaw gi la Yàlla jox sax fi yéeroo ci, dala ko muurloo sax ne la muur ko. Waaw, waaye yow il faut ab tubaab daal di dagg karawam jox la ko, nga daal di koy teg ci sa bopp pour mën a yëg ne yow yaa ngi exister, pour mën a yëg ne yow ku cher nga. Waaw, loolu mooy complexe dëgg, te xam maanaam ñàkk a xam li la Yàlla jox. Waaw, ñàkk xam li la Yàlla. Man toujours damay wax ne tubaab yi bu ñu yebee loolu lañ ñu yebee. Waaw, dagg seeni karaw yi néew, waaye ca aju ñëw jox la ko, nga teg ko ci sa bopp di wane ne dama ko jëndee 400 000 laa ko jëndee, cheveux naturel la.
Cheveux naturel la, bu dee cheveux naturel te du sa cheveux naturel doo ko bàyyi. Waaw, kenn mës a gis lu mel noonu ci àdduna. Waaw, waaw, ma ngi noonu. Bu ko defee kon ma ngi noonu. Du ko defee loolu mooy suratu tiin, incha allah na ko ñëpp bàyyi xel. Bu ko defee vite fait rek dañuy dem daal di jàng fii lu am solo. Waaw, bu ko defee ñuy jàng qadaau salaati mooy fay julli. Qadaau salaati moom mooy fay julli. Mbokk yi, yajibu, borom téere yi Laxdari nee na yajibu dafa war, qadaau fay, maa fi zimmati lépp loo xam ne ni dafa nekk ci sa loos war la, mina salawaati ci ay julli. Nit bépp boru julli boo am, yajibu war na qadaau maa fi zimmati mina salawaati mooy fay bépp boru julli boo am. Mukallaf boo ko xasee doon rek julli daf laa war léegi, amatul négocier. Donc ba nga amee ba mu la wóoree ne yow mi léegi nekk nga mukallaf, bépp julli boo fi julliwut saa yoo demee ba te nga nekk ab jullit, nekk ab jullit, mais nekk fii di càgg sàggan, toog ba heure bu la neex nga commencé, léeg-léeg nga julli tisbaar doo julli tàkkusaan. Saa yoo demee ba commencé ne yee da ngaa bëgg a julli régulièrement léegi, na la wóor ne am na fi 5 ans yoo julliwul woon, da nga ko war a julli parce que dafa war, ay bori julli la. Waaw, léegi nag wa yaqdiha daf koy fayee nag ala naxwi ma faatatuhu nam ko faate woon. Waaw, julli ci misaal bu fekkee ne julli gee daf ngaa tardé, julli gee julli woo ko ci góor misaal, xam nga góor buy julli julli gee ñaari rakaay yu njëkk yi daf koy wax ci kaw. Nga dem ba heure bii nii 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 digg bëccëg jant bi ne dang, booy fay sa julli gee ga da ngay ñaari rakaay yi da nga koy wax ci kaw, da nga koy tari ci kaw parce que day mel ni gee ngay julli yow. Donte que nag julli bëccëg buñ ciy tari ndànk la ñuy tari, waaye julli gu ci nekk nam la faate woon nan nga koy fayee. Waaw, nam la faate woon nan nga koy fayee. Waaw, léegi nag li ci mën a mat a xam mooy dafa daganul nit am ay bori julli ba noppi sàgganti bañ koo fay. Loolu dafa daganut, loolu moom dafa xaram, sàgganti bañ koo fay. Tey bu fekkee ne da ngaa am ay bori julli yu mat at, da naan la fexeel léegi bis bu nekk minimum nga jéem a julli 5 fan. Boo jullee par exemple, boo jullee tey ba noppi, boo jullee suba tey, boo jullee suba ba noppi nga dal di julli yeneen juróomi suba teg ci. Waaw, di ko def noonu fay sa boru julli. Boo jullee tusbaar julliwaat yeneen juróomi tusbaar ci ay bor yi julli. Bu ko defee nga daal di fay sa julli yëpp yi nga xam ne ni moom moo la waroon. Bu ko defee ma ngi noonu. Léegi nag julli moom heure bu la nee, maanaam heure bu bori julli heure bu nekk, xam nga waxoon na leen am na heure yoo xam ne kenn du ci naafila, waaye bu fekkee bori julli heure yëpp nga ko war a fay, heure boo ko fay baax na, na nga moom na nga ko julli rek. Beneen bi ci topp nag mooy ku ami bor du saraxe. Ku ami bor kenn saraxe loo wula, la ngay dem saraxe kii demal nga fay ci sa bor. Ku ami bor kenn mayewuloo wula. Ku ami bor, ku ami bor li muy tekki mooy koo xam ne nii da ngaa am ay bori julli, kenn waxu la nga dem di naafila. Waaw, boo amee bori julli au lieu ngay dem di naafila ji, demal nga fay sa bori julli ya. Waaw, au lieu que nga naan da ngay julli julli yoor yoor ak yeneen ya ca aju xiyaamu ramadan, naafila weeru koor yi, boo amee bori julli dan naan la bul naafila, demal nga fay sa bori julli ga moo, parce que yooyu farata la te naafila bi du farata di. Koor ñàkk naafila ci guddi gi teewu laa am koor. Waaw, donc mu ngi noonu. Waaw, bu ko defee mu ngi noonu. Léegi nag ki nga xam ne nii dafa fàtte, moom nag wóor na ko ne am na ay bori julli yu bari, mais daa xamut ñaata la. Moom xamut ñaata la moom. Kooku ni muy def bu ko bëggee fay mooy fexe la fay ba mu wóor na ne lii léegi bu ëppatut manqué wut, moom bu ëpput moom manqué wul. Waaw, nit kat boo ko yorelee, boo ko yorelee bor te xamoo ñaata nga ko yoreel, wóor na leen kii li ma ko yoreel ci bor nag matul 50 000 francs, ma ne ah naa ko fay 20 000 rek. Boo ko fayee 20 000 nag da ngaa bëgg a ñuuj njaaj nag. Waaw, donc yow fayal moom minimum 50 000 ba teg ca dara, nga xam ne fi ni wóor na ne bu ëpput moom manqué wut. Donc mu ngi noonu. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ma leen koy fàttalee rek, ñi nga xam ne nii phase 2 bi dellu leen ca ci YouTube bi, bu ngeen demee ngeen xool ko, ngeen daal di koy topp. Mu ngi nii lépp, playlist yëpp mu ngi nii. Bu ngeen ñëwee fii ci liste mooy playlist fii, di ngeen gis phase 1, phase 2, 3 ba 4, dégg nga. Bu ko defee phase 2 bii gën leen cee focus, gën leen cee dellu bu baax a baax a baax. Ku bëgg a am ci certificat yi moom dellu ci bu baax a baax a baax, nga daal di koy xool. Bu ko defee kon loolu moo nekkoon suñu kuuru tey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.